Maaleykum mbokk yi, képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar, sa numéro baa ngi nii ci kaw: 77 666 53 72.
Wa qad hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ba'da, inna alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm ak xéwal. Di leen wax déwénati leen ci feet bi ñu jógee. Lépp luñ ci jaamu, Yàlla ñu ko Yàlla nangu, nangu ko mboolem jullit, may ñu yàgg a fekkee, waaw, gudd fan ak wër ak tal. Yàlla musal suñu ndog ak musiba ak balaa, barke yonte Yàlla Muhammad. Kon tey ñu dellu si waat tey si faayda yi. Tey indi nañ ay faayda yu am solo. Waaw, faayda bu njëkk bi, lu bokk si lépp la nga xam ne maanaam day dindi gàllankooru yaram, gàllankooru yaram. Ñaareelu faayda bi day dox si fépp foo xam ne place ba xam ne comme place ba xam ne dafa dee, nga bëgg mu dundaat, wala fu ñu def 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 nga bëgg mu dundaat, dekkiwaat. Ñetteelu kii bi mooy képp ka xam ne maanaam da nga bëgg a bayre sa place wala foo nekk wala sa wàllu yaram. Bi si topp mooy képp ka xam ne am na aajo, bëgg ñaan Yàlla, Yàlla fajal la aajo bi si jooni jooni. Beneen bi si topp tamit, ñaanu kaaraange nga xam ne maanaam su fekkee yaa ngi dem si mbooloo wala nga am fenn fooy dem wala xëy na ñu jox la kàddu nga war a wax wala yooyu. Bi si topp mooy lu jëm si wàllu ñam. Képp nga xam ne dafa lekk ñam, nga bëgg ñam bi Yàlla dimbali nga lekk ko mu sonnal la, nga bëgg Yàlla génneel la si. Kon faayda tey yooyu lañ indi woon si njëriñ li. Ñu ñëw si faram fàccee bi. Bismillah. Bi si jiitu mooy, mbokk yi, da ngay bind suratul Falaqi 130 fois, bind suratul Naasi 130 fois. Léegi nag kii, mbokk yi, mën nga ko def xàmb. Waaw, mën nga ko xàmb ba nga xam ne am da ngay sangu rek. Waaw, su demee ba jeex tamit nga bindaat, ndax kii dafa baax lool, dafa baax lool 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 si yaram. Lépp lay raxas, lépp lay raxas, lépp lay raxas, lépp lay dindi, ba pare dalay aar. Waaw, mooy soo bindee suratul Falaqi 130 fois, bind suratul Naasi 120 fois, ñetti sunguf rek nga siy def, dee ko sangoo rek yow. Waaw, dina la raxasal cat, làmmiñ, bët, umute, liggéey, gàllankoor, jafe-jafe, yaram bu tilim, lépp lay raxas, ba pare da lay aar. Tànk yaa ngi koy sangoo, kenn du la mën a jàpp si dara, si njabar, kenn du la mën si yow lenn lu xeetoog wàllu njabar. Kon kooku mooy taxawaay bu njëkk bi. Ñaareel taxawaay bi, su fekkee da nga am benn place wala fenn fa nga xam ne dafa doon dundkat, mu dem ba dee, nga bëgg mu dekkiwaat, dundaat, lii nga fay def: da nga fay zikkar, da nga fay toog. Li gën nag mooy nga def ko 3 fan, zikkar ko fa. Booy def yaa Allahu yaa Rahmaanu yaa Rahimu, soo ko fa zikkee 3 fan, yéene ko fa. Léegi nag yi si des de ko foo nekk rek mën nga ko zikkar, mais 3 fan yi moom na nekk sur place. Incha Allah, bërëb boo ko def mu xawoon ci day dundaat, day dundalaat mbir foo koy def. Même fu amul kenn ku amul mbooloo sax, mbooloo bi dem ba xaw a gëmm yooyu nga koy def, incha Allah mbooloo bi day dekkiwaat, day dundalaat mbir. Foo koy zikkar rek day dundaat. Ñetteel taxawaay bi, kii dañ koy bind comme yor nga place, yaa xam place u commerce, place la daal, nga bëgg mu am bayre. Lii nga fay bind, ñaata nga koy bind? 112 nga koy bind, 212, 212 nga koy bind, def ko fa. Utal benn morceau nga lëmës ko si, nga ëw ko, nga takk ko si bunt bi, nga xam ne kuy dugg da koy tiimu, kuy génn da koy tiimu. Incha Allah place boobu nit ñi dañuy dugg di génn rek. Su fekkee ne da nga bëgg mu nekk bayre si yow, Nga xamante ne comme ki nga xam ne mënul kii nii, mënul, comme ki nga xam ne am da ko bëgg a def si yaramam, da koy bind nii. Léegi au lieu mu bind ko 212, mais da koy bind si limu turam, mu takk ko, mu takk ko. Ki nga xam ne mënul takk moom da koy bind, su ko bindee 212 la koy bind, mais saat bi yëpp da koy ubbi def si turam. Kooku mooy cangat bi. Kon ñetti fànn la: kii takk si place bi, ak ki nga xam ne koy takk, ak ki nga xam ne koy sangoo. Ah, képp ku ko si def nan na nga waajal sa bopp ba pare. Soo mënee def lii ba pare bii, wala nga ut beneen muy kaaraange ba pare. Te kii dafa doy waar. Kii soo ko bindee ba takk ko rek, muy ñaan yi yaa gën a siiw sa bukki. Waaw, kon balaa nga koy def na nga waajal sa bopp si wàllu kaaraange ba pare. Waaw. Kon mu ngoog. Ñeenteelu taxawaay bi, kii moom mooy dox si wàllu aajo. Képp ku am aajo nga xam ne ah, aajo bi kat kii moom su fajul moom gàcc mën naa am. Waaw, toogal 3 fan rek nga liggéey lii. Looy liggéey? Yaa Latif ngay liggéey 901, liggéey yaa sataaru 901. Kenn du ko liggéey 3 fan te Yàlla fajul sa aajo ak nu aajo aajo. Waaw, léegi nag soo koy zikar nag, sopp nañ si nga wéet, nga wéet to comme li xew léegi, liñ naa ni di zikar di seetaan wala ngay kii yooyu yëpp, kii fee lépp tegal fële portable, toog jàpp ba sell, julli ñaari ràkk, toog jàkkaarloo sa borom, xam ko, xamal ko ne Yàlla dama am aajo, séentuwuma si kenn, yaakaaruma si kenn ku dul yow, pour nga fajal ma ko. Faatee istixfaar, salaatu ala nabi 100 100 70 wala 70 70, nga liggéey yaa Latif 901, bind yaa sataaru 901, ñaan sa soxla. Soo ku ko def 3 fan, Yàlla faj sa aajo. Si aajo lay dox, waaw, ak lu aajo aajo.
Yaa Latif 901.
Yaa sataaru 900. Waaw, 901.
901.
901, waaw. Suñ jógee foofu mbokk yi, waaw, suñ jógee foofu mbokk yi, kii képp ka nga xam ne comme ñi nga xam ne en général yi leen di jox micro wala dañuy dem si mbooloo, ñu bañ a dem foofu, xam nga di am xëy na gàcceeg wala yooyu wala traag ak yooyu, bëgg soo demee Yàlla may si ndam. Lii ngay jàng rek juróom-ñaari yoon: wana saawaati salaatini, wana saawaati salaatini, wana saawaati salaatini, wana saawaati salaatini, juróom-ñaari yoon. Ëf raay sa kanam, incha Allah soo demee di nga am ndam, doo fa am gàcce, doo fa am lu lay naqari. Waaw, su fekkee ku ñuy jox kàddu, nañ la jox kàddu, di nga wax si jàmm. Parfois nit dina wax boo wax bi dugal ko. Waaw, parce que wax dafa doy waar. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax naa ni wa qultu xayran aw liyasmut. Tubaab ne avant de parler, il faut remuer la langue sept fois. Parce que waaw, rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Naam, kon mu wana saawaati salaatini. Suñ jógee foofu, li nga xamante ne juróom-ñaari yoon, ëf raay sa kanam. Suñ jógee foofu, parfois nga da ngay lekk ñam, nit dina lekk ñam ya nga xam ne xëy na mu sonnal ko si biiram. Léegi nañ ko bindal lii rek, mais si guro bu weex lañ koy bind. Bindal ko baat yi si guro bi rek, mu lekk ko, incha Allah lépp xaw da koy wàcc wala mu dem ko toilette. Da koy wàcc léegi léegi wala mu dem ko toilette. Waaw, loo lekk rek lu sonnal sa biir, nga xam ne lii xëy na parfois xam nga di nga dem fenn lekk dangeen la nga xam ne maanaam day nekk sa biir, moo xam dañ la ko jox, moo xam joxuñ la ko, moo xam kii, lekk la daal, lekk la daal, lekk la jox nañ la ko. Lekk na jox nañ la ko, léegi mu ngi lay sonnal, bëgg nga Yàlla dimbali la si, utal guro bu weex rek, bind si baat yi rek, yéy ko, wan ko. Danga ko, waaw, danga koy wàcc wala nga dem ko toilette. Kon mbokk yi, ma jaaraat si bu gën a leer. Dama ne képp ka xam ne bëgg na raxas yaram ba pare am kaaraange, na bind lii. Xam na nga koy def. Waaw, bu ko bind rek sangoo ko ñuy juróom-ñaari fan wala 3 fan rek mu jeex. Bind ko def ko xàmb, di si sangu rek, jàpp sa njàmbur, dina la aar, dina la musal, dina la dina cat ak làmmiñ ak bët ak seytaan yi, lépp lu yàq, lépp lu yàq la lay dindil.
Da ngay bind suratu Falaqi 130 fois, bind suratu Naasi 120. Waaw, léegi lii soo gisee 130 ak 120 mooy aynun ak fammun, mooy bët ak làmmiñ, loolu la jàpp, mooy ñaari lim yooyu. Moom ngay bind def ko xam di sangu rek. Yow wutal fuuf, ngeer, xay, def ko si rek di sangoo. Saa booy sangoo rek moom di nga am jàmm, day raxas lépp ba pare da lay aar. Waaw, nit ki nag lu koy aar moom, képp ku def lu koy yàqal moom yaa ko tooñ. Nit ki bëgg a aar boppam nga ne danga koy yàqal, ah, loo fa jëlee tamit yaa ko tooñ. Waaw, yaa tooñ sa bopp. Ñaareel taxawaay bi, man képp ka nga xam ne nekk na, am na benn place ba nga xam ne xëy na place bi dundatul wala mu kii, nga bëgg mu dund, zikar fële la nga fay zikar yaa Allahu yaa Rahmaanu yaa Rahim 489. Su fekkee ne comme sa kër la wala sa place ba, dee ko fa zikar rek, yow dina dundaat ba yéemu.
Bu dee kër gu ñu yàq.
Waaw, même su dee kër gu ñu yàq, damal si ba si kër bi nga zikar ko fa ñetti yoon. Su fekkee mënul sax ñetti yoon yi daal, na nga fa zikar, zikar ko fa tey, zikar ko suba, zikar gannaaw suba. Di si ne soo toogee sa kër rek zikar di yéene, incha Allah place boobu day dundaat. Waaw, même su dee nit la sax, même su dee nit la sax. Ñetteelu taxawaay bi, képp nga xam ne am na place, bëgg place bi di dox, am bayre, bindal lii 212, daa di koy takk si buntu place bi. Waaw, 212 lu mu jàpp mooy bayre. Nit ñi kuy dugg ronu ko, kuy génn ronu ko, incha Allah place boobu dina am bayre. Wa ilaa su fekkee yow sa wàllu bopp nga ko soxla, sa yaram, léegi bind ko nii, nii nga koy bindee. Mais léegi nag dootoo ko bind 212, yow sa limu tur nga koy bind, def ko ndomb, tax ko xool. Di nga, waaw, di nga waajal sa bopp de. Ñetteel bi mooy su fekkee da nga bëgg a sangoo, nii nga koy bindee 212, waaye 212 yi nekk da ngay ubbi saat yi, def sa tur si biir. Léegi nag di ko sangoo, waaw, def si parfum rek ak belwel ngi rek di ko sangoo, incha Allah moom liñ naan na nga waajal sa bopp, parce que dinañ la wo moom bayre la daal, bayre ku nekk xam na bayre, yaa gën a siiw bukki. Beneen bi si topp mooy képp ku am aajo bëgg Yàlla fajal la ko, su ne lu ne kott na jonn, parfois day dal nit, su ko defee dafa lii rek, waaw, fexe ko zikar lu mu tuuti tuuti ni 3 fan rek. Looy zikar? Yaa latifu 901, yaa sataaru 901. Incha Allah ku ko def 3 fan, aajo boo mënti am Yàlla dina ko faj. Waaw, ndax mooy faj aajo yi. Taxawaay bi si topp mooy fekkee yaa ngi dem si mbooloo, wala yaa ngi dem fa am dañ lay jox kàddu, wala yaa ngi dem fa am da ngay wax wala si kii ak yooyu, parce que mbooloo lépp fay nekk. Am na yoo xam ne sax da ngay wax ñii, maam wax bi ngay wax sax arrangé wu la, ñii wax ji ñu ngi la si ñoom, ñu ngi bëgg sa yow fi toog nga suuf bañ ne ah, am na ñoo xam yéenewuñ la sax nga wax, parce que soo waxee mu jub sax am na ñoo xam ne neexu leen, nit ñee mel noonu. Su ko defee su boobaa da ngay waaye sa bopp, di nga wax la nga xamante ne avantage yu ñëpp la. Ku ragal Yàlla te nay nitu dëgg day xam ne lii mu wax dëgg la, waaye am na ñu si dul ànd. Yàlla bi moom nit ñi sax am na ñoo xam ne ñu toll nii soo nee Yàlla ñu jóg bàyyi la fi, te pourtant moo bind nit ñi. Kon looy def, da ngay jàng lii juróom-ñaari yoon balaa ngay dem wala balaa ngay jël kàddu. Nasawaati salaatini moom ngay jàng juróom-ñaari yoon, juddu si yonent ëpp sa kanam doog a dem. Waati salaatini wa nasawaati salaatini moom ngay jàng juróom-ñaari yoon, waaw, daa di ëpp sa kanam, waaw, fii, fii, déedéet, tableau bi. Kon su ko defee loolu moom ngay jàng juróom-ñaari yoon, tray sa kanam dem, jàmm rek. Beneen bi si topp mooy ka xam ne lekk na ñam sonnal na ko wala mu ngi koy indil ay jafe-jafe, dañ ko wutal guro bu weex, ñu bindal ko si baat yi, mu yëy ko. Su ko yëyee rek incha Allah léegi day dem toilette léegi wala mu wàcc ko léegi. Waaw, même sa biir su mettee xaw la jaaxal sa def ko, incha Allah lépp lu si nekk, parce que biir buy metti en général lekk dara moo koy def. Parfois nga lekk dara biir bi di metti, wutal guro bu weex rek, bind si lii baat yi nii rek, lekk ko léegi nga wàcc ko wala nga kii ko, incha Allah.